Bismillahi rahmaani rahim. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdillah wa batu bi bismillahi yahmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi alxuri almayamin wa man ihtada bi hadyihim ila yawmi albaxthi wa diin. Noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu borom moom mi borom mbindeef yi, waaye di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi. Kooku mooy sunu sang, sunu kilifa Seydina Muhammad. Julli googu ak sëlmal googu Yàlla nekk ci moom ak ñoñam ak saxaabaam yu tedd yu baax ya, ak képp ku roy seen njub googu ba bis penc ba. Ginnaaw loolu noo ngi nuyu mbooleem mbokk yi ñu seetaan ak fun mën a nekk, nuyób lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen émission xasaayit. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci téere bi ñuy wax Jasaa'u Shakuur Alxatuuf, muy téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind te di ci wax lenn ci jaar-jaari yoonu géej gi. Ñoo ngi ndokkeel ñëpp nag ci weeru tedd wi ñu nekk, te mooy weeru safar, nga xam ne mooy weeru Sëriñ Tuubaa, mooy weer wi Sëriñ Tuubaa tukkee dem ci géej ga, waaye mooy weeru tonowu, mooy weeru tuufu, mooy weeru bénéfice ci Sëriñ Tuubaa. Téere bi nag ni ngeen ko xamee, sëñ bi wax na ci lu jëm ci mbirum géej gi, waaye sunu jotaayu tay bi rek liñ ciy waxtaane rek mooy lii, mooy danañ xamle téere bii di Jasaa'u Shakuur. Ñaareel ba danañ xamle kan mooy Abdou Latif mi Sëñ Tuubaa doon tontu ci Jasaa'u Shakuur Alxatuuf fi jawaabi Abdou Latif. Ñetteel ba, wax gi sëñ bi wax ne xarajtu yawma sabti raabiha safar ama jaysasin min addaari allati banaytuha fi ardi Jolof baadama atatni barawatu amiri Ndar allati jara bayni wa baynahu ma jara min alqadar wa laqitu wasirahu allati jamaha jaysahu ila tilka addaari almabniya litaallumi wa taalim xashiyata dalika alyawma fi mawdihin yuqaalu lahu Jeewal wa tafaaraqna buayda liqaa'ina bi isnillahi taala alalim wa bittu hunaalika laylata al ahadi bi isni man huwa allahu taala al ahad. Incha allah loolu la ñuy fas yéene waxtaan, loolu la ñuy jukki rek ci téere bi waxtaane ko. Téere bi nag mooy Jasaa'u Shakuur Alxatuuf alladi kafaani kulla jabaarin anid wa saytaanin marid wa kafaani kulla ma fihi suun aw dararun abadan fi jawaabi Abdi Latif latafa allahu tabaraka wa taala bina wa bihi fi dunya wal axira bila shay'in min al afaati wal akdaari, amin ya rabbal alamin. Mooy fayuk cantaakon bi kay aji ñeewantal Yàlla moom nga xam ne moo ma fegal képp kuy ngandalu ak bépp saytaane bu feterlu, moo ma fegal lépp loo xam ne lu ñaaw wala lor ma ngi ca ba faw. Loolu nag mooy turu téere bi, waaye ci tontu Abdou Latif. Yàlla na ko Yàlla ñeewantal, Yàlla mu kawe ma te barkeel ma, Yàlla na ko ñeewantal te ñeewantal ñu àddina ak alaxira ak alaxira ci lu ànd ak dara ci ay nax-nax wala ay gàkk-gàkk, amin yaa rabbal alamin. Sëriñ bi nii la tuddee téere bi. Téere bi nag di Jasaa'u Shakuur Alxatuuf benn la ci téere yi Sëriñ Tubaa yi mu bind jëmale ko ci tukkib géejam géej gi, benn la ci, waaye du moom rek la sëriñ bi bind ci yoonu géej gi. Ñu baree bare loolu lañ jàpp na téere bi wax ci yoonu géej gi sa sëñ bi bind ko rek mooy Jasaa'u Shakuur Alxatuuf. Téere bi benn la ci. Sëñ bi bind na ci lu jëm ci yoonu géej gi ay téere yu bari, mën nañ cee tudd rek ci anamuk misaal xasiida ak ayasa. Ayasa kenn ku ne xam na ne sëñ Tuubaa ko bind, ci géej gi rek la jëm. Damay faral di wax ne géej gi, yoonu géej gi bu doon bu fekkoon ne nit la di am carte d'identité.
Xasiida ak Ayasa mooy doon carte d'identité ndax contenu bi mat moomu xasiida googu di Ayasa mooy tudd barab yi mu jaar ak la fa xew ak la ko sun borom may ca barab yooyu. Gis nga bayit wu njëkk wa rek tudd na Jéewal, tudd na Ndar, tudd Ndakaaru, tudd bi mu dukkee, bi mu nekkee ci géej gi, bi mu nekkee ci gaal gi te gaal gi départagul, tudd na Konaakiri gi mu romb ak la fa xew, tudd Karambasa, tudd Dahomey, tudd Libreville, Libreville te mooy Libreville, tudd Mayomba, tudd Galwa, lillahi xad wasaltu hinda Galwa. Kon gis nga xasiida ak Ayasa ci nettali yoonu géej gi rek ci la jëm. Am na geneen xasiida goo xam ne ni sëñ bi moo ko way moom itam ba noppi am lum ca saraa, lépp mu nga jëm ci nettali yoonu géej wi. Xasiida googu moo tàmbale ci xaala alqadimu al abdu wa huwa ahmadu li wacci rabbihi ilahi ahmadu alhamdulillahi ala al imaani wa axawayhi wa ala al amaani, ba àgg ci wa baxdu fal maqsuudu nasmun yubdi baxda mawaahib alqadimi al abdi awalu mabtada bihi alqadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa asxara alxidmata xaama jaysasin wa xalbuhu atmaraha min asasin wa adxala al ilahu fi qulubi man tasababu fi naqlihi daaka saman ixraajuhu ila albilaadi naiya wa naala fiha fawqa samci saariya qad ibtada alxidmatu xablu fi safar wal yawmu yawmu al arba'i xabla safar wa jaahu shaxsun ataa min al amiri xabla ibtidaihi bi izni sil umuuri wa baxda saa xaraja yawma sabti muwaadian man lil hida man lil hida du kapti. Nga xam ne xasiida gu gudd la, mat na 48 bayit. Fekkee limaale woon nag bayiti xasiida yi, xasiida wa ufawidu amri ilallahi inna allaha basirun bil xibaadi ngim indi ci biir. Te loolu yëpp nag sëñ bi mi ngi ciy wax lu jëm ci tukki géej gi. Am na ngeen xasiida bu sëñ bi tënkee auzu billahi min ashaytaani rajim, moo tàmbale ci aansanil baaqi min ashaytaani xinda mamarya fil awtaani, ba àgg ci biir naan billahi faaraqtu nasaara jéewali wa xayrihi xat'an bila tanaawuli. Nga xam ne itam noonu mu tuddee jéewal, noonu la tuddee Ndar, Ndakaaru, gaal ga, Konakiri, Karambasa, Dahomey, Libreville, Bafali, Kablabisa, Galwa. Shaqa ala shaytaani xinda Galwa kawni xadima man kafaani balwa. Xasiida googu 25 bayit la, sëñ bi di ci wax, di ci nettali yoonu géej gi. Amaan na geneen xasiida bu sëñ bi tënkee bismillahi rahmaani rahim, tàmbali bi mooy baana li man lahu lxija anna rasula salla alayhi man bihi yaxbu bisuul sayyarani ila al bilaadi naiya wa xaadali muxjila samhi saariya. Moom itam ci yoonu géej gi tudd na ca Ndar, Ndakaaru, Konakiri, Karambasa, Dahomey, Libreville, ba àgg sax tuddaale île yim jaar te mooy île Mayomba ak beneen île bi ci des, ndax ma nga naan radiya man li jaada bi saqairi ani bi xidmati la dal jasairi. Moom itam 20 bayit la, 20 vers la, lépp sëñ bi di ci wax lu jëm ci yoonu géej gi. Am na geneen xasida bu sëñ bi tënkee wallahu ala ma naqul wakil, 19 bayit la. Moom itam noonu yoonu géej gi, Ndar tudd na ko ci, Ndakaaru tudd na ko ci, gaal gi mu dugg war a jëm ci géej gi te départagul tudd na ko ci, tudd Konakiri gi mu jaar, tudd Karambasa, Dahomey, Libreville, Bafali, Galwa, Kablabisa. Kon gis nga juróomi xasiida ñi ngi nii, xasiida gu ci ne sëñ bi li ci tudd barab yam jaar ak xew-xew ya. Bu dee téere bi ñu nekk nag te mooy bu dee téere bi ñu nekk te mooy Jazaa'u Shakuur al Atuuf, moom li mu jagoo fi nga xam ne kenn fekku ca mooy téere boo xam ni wesar la. Moom rek laa gisagun muy téere wesar, sëñ bi di ci wax lu jëm ci mbirum géej gi. Juróom yi ma la tuddal yépp ay way lañ. Kon moom képp mooy téere wesar Bi sëriñ bi def ci xaybatul bahriya ci sama xam-xam toll. Ñu bari nag lu sëriñ bi tuddul ci Jasaawu Sakoor dañuy yaakaar ne wérul. Am na lu sëriñ bi tuddul ci Jasaawu Sakoor te tudd ko feneen ci loo xam ne sëñ bi moo ko bind. Mën naa la ci jox exemple, mën naa la ci jox misaal. Boo ñëwee ci Jasaawu Sakoor alxatuuf, sëñ bi danaan: wa laqaytu wasirahu alladi jamaha jaysahu ila tilka daari almabniyati liltaallumi wa taalim xasiyata dalika alyawmi fi mawdihin yuqaalu lahu Jeewal, wa tafaaraqna buayda liqaana bi isnillahi taala alalim, wa bittu hunalika laylata al ahadi bi isni man huwa allahu taala al ahad. Sëñ bi lii rek la wax ci Jasaawu Sakoor, mooy daal dajee naag ka borom Ndar yónni woon mu ànd ak armeem jëm si woon ca dëkk ba nga xam ne dama koo tabaxoon ngir jàng ak jàngale. Ci bis boobu lañ dajee ci barab bu ñuy wax Jeewal. Nee nag ginnaaw bañ dajee diir su gàtt rek, bu xay dali ana la wax, diir su gàtt rek lañ tàqale koo ci ndigalu Yàlla mi aji xam lépp. Nee na ma fanaan foofee guddi dimanche ga Jeewal ci ndigalu sunu borom mi nga xam ne kenn la. Foofu gis nga loolu la fa wax ci Jasaawu Sakoor alxatuuf. Waaye boo demee ci téere bi ma la tuddoon léegi te waxale ne mat na 48 vers, 48 bayit, te sëñ bi di ci wax yoonu géej gi, mooy li tàmbalee xaalal qadimul abdu wa huwa ahmadu li wacc rabbihi ilahi ahmadu, ba àgg ci wa baxdu fal maqsuudu nasmun yubdi baxda mawahibal qadimi abdu, ba àgg ci wa baxda ma laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi sadrihi wa fi sudurin xarajun saaru maan naxwal wasiri musrihina wa hinda waqti l asri salloo xaasihina wa baxdaha laaqaahu dalika al amiru wa hawlahu al jeysu wa fihim man yasuuru wajaha wajhahu ila llahi alkarimi duna al wasiri li yanaala ma yurum mubasmilan 50 saa tadarruhin liman mata yakub adwan yasra. Gis nga fii ci xasiida gi sëñ bi mi ngi ci tudd ne bim dajee ñi nga xam ne génn nañ jëm si ci këram, nee na moom itam ña ngay dox jëm si ca wasiir ba, te mooy ki gouverneur général yónni woon, muy commandant Leclerc. Nee na ñoom itam ñu ngay dox jëm ca moom di aji gaaw. Nee na waxtu takkusaan fa la ñu fekk ñu julli julli gu ànd ak ragal Yàlla. Nee na ginnaaw ba ñu jullee takkusaan nag, wasiir boobu, commandant boobu daje na ak man, te nag jaysi bi, armée bi ñu ngi ko wër, waaye nag wa fiihim man yasooru, am na koo xam nag daa ñëwoon di ma siyaare si. Loolu boo demee ci Irwaa Nadim dalay wax ne kooku mooy sëñ Omar Gunjuru Njaan, dafa génnoon di siyaare sëñ bi, daje teeg tubaab bi ak ca Jéewal ak moom. Waaye li ma bëgg a wax, sëñ bi nee na ginnaaw ba loolu amee, commandant bi ñëw si jëm si ci man, dama ko wan ginnaaw jëmale sama kanam Yàlla mi aji tedd, boole koog nag jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, mu basmilan 50 saa tadarruhin. Gis nga jàng gii mu jàng 50 bismillahi rahmaani rahim ak wa fiihim man yasooru gi mu tudd fii ak wane ne fa la jullee tàkkusaan, loolu tudd ko ci Jasaawu Sakoor alxatuuf te tudd na ko fii. Kon nag bu leen jàpp ne lépp lu sëñ bi tuddul ci Jasaawu Sakoor rek dafa wérul. Am na lu mu tudd ci Jasaawu, lu mu tuddul ci Jasaawu Sakoor te tudd ko feneen. Xoolal ba tey bi mu génnee Mbàkke Baar yi jëm si Jéewal, foofu am na xew-xew bu fa am, mu tudd ko ci xasiida gi may wax te tudd ko ci Jasaawu Sakoor. Lu mu wax? Wa baxda saa xaraja yawma sabti muwaadihan man lil hidaathu kabti, ay baxda ma xaraja laaqaahu safiihu sayidina Muhammadin nixma rafiihu xabla mulaaxaati alladi al amiru arsalahu biman lahu al umuuru wa jacala al muxtaara sallallahu alayhi fi l aali wa man walaahu lahu xijaaban maanihan min addarar suma lahu xaala imsi laa taxsal xarar. Li sëñ bi tudd ko ci Jasaawu Sakoor. Sëñ bi nee na bisu gaaw boobu ma génne, bisu gaaw boobu ma génnee, ba ma génnee laataa may àgg ca Jeewal, fa ma dajeeg ka borom Ndar wala Gouverneur Ndar yónni woon laataa mooy daje kooku, nee na daje na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi defaral ma tata, defaral ma tata ju mag joo xam ne benn lor du ak ci man. Yonent bi soog na ma wëyal, bul ragal lor wala bul ragal waru. Loolu sëñ bi tudd ko Jazaa'u Shakuur te tudd na ko ci xasida gii. Léegi nag ku xasida gi agsiwul ci yow nga yër Jazaa'u Shakuur rek dégg ñu wax lii, mën ngaa jàpp ne dafa wérul. Ba tey sax wa ma huwa saara rijaalun mu'minuuna min daarihi wal kull mi man yaxmaluuna. Loolu sëñ bi waxu ko ci Jazaa'u Shakuur, mooy war ne sëñ bi muy génn Mbàkke Baari jëm jéewal am na ñu mu àndal. Kon yëpp xew-xew yëpp sëñ bi tudd ko Jazaa'u Shakuur. Kon li ma bëgg a wax daal mooy Jazaa'u Shakuur alxatuuf fii jawaabi Abdou Latif, sëñ bi da koo taalif ngir nett lenn yenn xéewal yi nga xam ne sun borom mi borom mbindeef yi xéewale na ko ci géej gi, mu di ko tudd ngir sant sun borom ci nekk gi mu nekk xadimul haadil amin alayhi bi alihi wa sahbihi asalaatu wasalaam. Li wér te wér mooy li Cheikh Mouhamad al Alawiyu, kooku naaru gànnaar la ak seen xiit yi, kooku moo bind téere bu ñuy wax an nafahatul miskiya fi siratil mbakki yi. Ab téere la bu muy wax ci siire Sëñ Tuubaa. Téere boobu ki ko def diraasa ak taqiiq mooy ñaar ñi, Mouhamad Bamba Dramé ak Abou Madiana Souhaïbou Thiaw. Boo demee ci paas, yàlla na leen fi yàlla yàggal ñoom ñaar ñooñu, ngir ñi ngi liggéeyal xam-xam, ñi ngi liggéeyal yoonu murit liggéey bu am solo. Ñoom ñoo def diraasa téere boobu, def ko taqiiq. Lu jiitu ñoom amoon téere bi jafe woon na. Boo demee ci paas 146, Muhammad al Alawi moomu ma ngay wax: wa qaala xafisahu llah fi kitaabihi almusamma jasaau sakur al atuuf fi jawaabi Abdul Latif, kitaabun dakara fihi baxda axbaarihi fi lhijrati almaskurati. Mu ne téere boobu daal Sëñ Tuubaa wax na ci téere bi nga xam ne mooy téere bi ñuy wax Jasaau Sakur al Atuuf fi jawaabi Abdul Latif, muy téere boo xam ne da ci tudd lenn ci xibaaru yoonu géej gi. Kon Jasaau Sakur day wax lenn ci xibaaru yoonu géej gi. Ba tey ni mu tuddee ci Jasaau Sakur lenn ci yoonu géej gi, noonu la tuddeewaatee yeneen mbir ci yeneen téere yu dul Jasaau Sakur, nga xam ne faaw nga dajale téere yooyu soog a am nag lu mat sëkk. Léegi nag nañ ñëw ci téere bi te mooy Jasaau Sakur alxatuuf. Kañ la ko Sëriñ Tuubaa way? Kañ la ko Sëriñ Tuubaa defar? Kañ la ko Sëriñ Tuubaa la defar téere boobu Jasaau Sakur alxatuuf? Kañ la ko defar? Jasaau Sakur alxatuuf, sëñ bi mi ngi ko defar ngir tontu Abdou Latif. Sëñ bi nag mi ngi defar téere bi maa bay na aksasin wa baksasin, diggante 1321 ak 1322. Ci diggante yooyu la sëñ bi defar téere bi. Sëñ bi mi nga defaree téere bi Mauritanie, fekk mi ngi ci deuxième exil bi. Wax nag day am preuve, wax dañ koy argumenté. Boo demee ci téere bi mooy wax, moo wax léegi, te mooy téere Muhammad ibnu Abdullahi borom na nafaxaatul miskiya fi siratil mbakkiya, moom wax na ne téereem boobu di minahul miskiya fi siratil mbakkiya, moom mi ngi ko way ci 1322 la way téere bi di minahul miskiya wala nafaxaatul miskiya fi siratil mbakki yi. Maa ngi koy jaawaleeg minahul miskiya boobu Cheikh Mouhamadou Dagana moo ko bind. An nafaxaatul miskiya fi siratil mbakkiya, borom téere ba nee na maa ngi bind sama téere bi ci 1922. Ba noppi tudd na téere bi Jasaa'u Shakuur alxatuuf. Kon day fekk téere bi am na. Téere bi bi Sëñ Tuubaa nekkee ci géej gi bind ko, ñibbisi na ci Shahbaan baraxlu kasasin 1320, toog ba 1920 bi jeex, ñu dugg ci aksasin 1321. 1320 yi jeex, mu dugg ci 1321, ca weeru gàmm ga la dem ci tukkib ñaareel bi. Kon téere bi diggante 1321 la 1322. Borom téere bi nag di Abdou Latif, moom am na ay tontu yu bari ak Sëriñ Tuubaa. Du Jazaa'u Shakuur rek la bind Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa tontu ko, amaan na yeneen. Boo demee ci Silkul Jawaahir te Sëñ Abdou Lahad, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak yërmaane, dajale woon ko, page 580, da nga fa fekk beneen tontu Sëñ Tuubaa di tontu Abdou Latif mii. Mooy haadal mahwa, mi ngi tudd jawaabu Abdou Latif, haadal mahwa isaaratun ila kulli man ataahu li wajhi llahi taala al karim, fa innahu yajtahidu fi shahnihi wa in sanna dhalika annahu mansiyun aw maxfulun anhu, walakin ijtihaadu ahlillahi taala yaxsibuhu aljahilu xaflatan wa nisyaanan li kawnihi siran baynahum wa bayna rabbihim, fa nabbaha alayhi bi hadihi al ayati alkarima wa tara aljibala tahsibuha jaamidatan wa hiya tamurru mara sahaabi. Boo ñëwaatee ci Silkul Jawaahir page 581, da nga ko fekk Sëñ Tuubaa di joxaat Abdou Latif mii Sëñ Tuubaa doon tontu ci téere bii di Jazaa'u Shakuur al-Hatuuf, mu naan ko: bismillahi rahmaani rahim, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu, amma baxdu, fa amma xawluka yaa Abdou Latif, halil wirdu fi'luhu fi sulusi layl axir afdal am la budda min duxuli waxti salaati, fal jawaabu anna waxtahu almuxtaara min asahari ila tuluhi samsi. Fekk doon laaj Sëñ Tuubaa naan ko ndax wird jëfandikoo ko guddi gi boo ko xaajoon juróom benn xaaj, bu ñu demee ba xaaj ba mucc ba ca mujj des ca, ndax def ko foofu moo gën wala faaw nga bàyyi ba waxtu julli wi dugg si? Sëñ Tuubaa ne ko daal waxtu wa gën wañ gën a tàmmu ci wird mooy da tàmbalee fajar ba jant ba fenk. Mu laajaat ko ne ko ndax nag ci biir wird bi wax ci tuuti des na ko jéggale? Sëñ Tuubaa ne ko des na ci jéggale wax ju néew. Sëñ Tuubaa ne ko wax ca booy wird, wax ci biir wird wa def ko def lu dul luy far lool lu mënta ñàkk. Mu laajaat ko ne ko waaw, ndax jublu penk sart la ci wala déet? Sëñ Tuubaa ne ko jublu penk bi teggil na ci nekk mboolem zikkar yi. Mu laajaat ko ne ko waaw, ndax ni ñu ko toftalee nga defee ko noonu, wala bu la neexee la mujj nga njëkk ko, wala boo mujjee la njëkk ngir fàtte looy def? Sëñ Tuubaa ne ko ni ñu ko toftalee daal nga defee ko noonu, loolu moo gën ci yow. Soo fàttee nag ba def ko tankiis na nga baamu. Kon Abdou Latif mii tax sëñ bi bind Jazaa'u Shakuur al Atuuf, am na yeneen, Sëñ Tuubaa defal na ko yeneen tontu. Waaye nag boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim bu Cheikh Mahamadul Lamin, bu Cheikh Mouhamadoul Bachir mu Sëñ Tuubaa, da nga fekk mu ñuy xamal kan mooy Abdou Latif mii. Fi muy wax naan kama fi rihlatihi Jazaa'u Shakuur wa hiya rihlatun katabaha bi talabi rajul min ahli alxaaj almuxtaar min baydaani sahra alkubra wa ahlu alxaaj almuxtaar xabiratun saalihatun kasiratul ulama wa saalihina. Sëñ Basiru nee na téere bi di Jazaa'u Shakuur Xatuuf, Sëñ Tuubaa ngi ko bind ci sàkkuteefu benn waay ju bokk ci ahlul xaaj al muxtaar, ñu bokk ci waa Murtani. Sëñ Basiru nag ahlul xaaj muxtaar mii giir la gu baax gu bokk ci naaru gànnaar yi, giir gu bari ay xam-xam, giir gu bari nit ñu baax. Waaye nag day mel ne baax googu Sëñ Basiru melal giir gi mu bokk, day mel ne baax googu moom Abdou Latif am na ci wàll. Ndax ci tàmbale gi Jazaa'u Shakuur Xatuuf rek da ngay dégg Sëñ Tuubaa naan ko ihlam ayyuhal aqu saalih kafaana allahu taala darara kulli saalih. Sëñ Tuubaa mi ngi wax Abdou Latif naan ko xamal yow mbokk mu baax mi. Léegi nag nañ ñëw ci sëñ bi fi mu tàmbalee téere bi. Xarajtu yawma sabti raabiha safar xaama jaysasin min addaari lati banaytuha fi ardi Jolof baxdama atadni barawatu amir Ndar allati jara bayni wa baynahu ma jara min alqadar. Sëñ bi dafa wax ne xarajtu yawma sabti raabiha safar la tudd, ñeenti fanu safar nekk tey nga xam ne bisub gaaw la. Te màggal gi sëñ bi dafa tudd ñeenti fan ci safar. Màggal gi ñu gis ñu koy màggal ci 18 safar. Sëñ Fallou mi nga xam ne bi Sëriñ Tubaa di dem ci géej gi fa la ko fekk mu woote màggal gi fii ci Tubaa, 18 safar la ko def. Dégg nañ ci discours sëñ Abdou Lahad moom itam mu wax ne sëñ bi bi muy génn jëm ci géej gi 18 safar la. Te boo demee sax ci archive da nga fay fekk ñoom ñu indi datu 10 août, te 10 août bi moo dëppoog 18 safar, tolluwut ak 4 safar bi. Li ma wax boo demee ci téere bu ñuy wax Omar Ba, Ahmad Bamba face aux autorités coloniales, da nga ko fekk loolu. Même boo ñëwee sax ci Irwaa Nadim bu Cheikh Mouhamadou Diop Dagana, Da nga dégg mu naan xaraja min daarihi lati banaha fi Jolof li taallumi wa taalim yawma sabti saamina xasar safara jaysin. Moom itam 18 safar la tudd. Boo ñëwee sax ci téere beneen téere Minhul Miskiya fil xawaarixil mbakki yi, te Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana bind ko, te doomam ju ñuy wax Tafsir Diop financé woon ñu mool ko ca page 7, da nga ko fekk muy nettali benn xisa boo xam ne xisa dafa jëmoon ci ak lëkk. Mu ne dafa am benn murid Sëñ Tuubaa bu tudd Muhammad Ibnu Masisa al Hafiz, yor yor la génn rek di dox ci aajom, gis ak lëkk ci côté miir bi. Nee na ma jege lëg gi, lëg gi taxaw mel ne ku gëlëm, demul fenn. Waaw, ma ne waaw, lëg gi moom lu xew ba lëg gi moom du ma daw? Nee na ma di ko jege, mu taxaw fi mu taxaw rek, ba ma jël sama kol sànni ko ko jàpp ko. Nee na ba ma ko jàppee rek damaa jublu rek dem ci Sëñ Tuubaa. Nee na xaw ma sax lu ma yóbbu, waaye daal sama xol rek moo ne ma demal ci sëñ bi wan ko lëg gi. Nee na ma ñëw fekk Sëñ Tuubaa ci mbooloo mu mag, nekke mu ko baaxoon di leen waar. Ma ne ko assalaamu aleykum. Sëñ Tuubaa ne ma wa aleykum salaam. Ma ne ko sëñ bi, lii daal ak lëg la. Nee na Sëñ Tuubaa yéemu ne subhanallah, daan ne xam ngeen lu tax lëg gi ñëw? Ñu ne ko déedéet. Mu ne lëg gi ñëw fi ci ay caaxaan de, dafa ñëw ngir xikma, dafa ñëw ngir xikma bu am njariñ, sagesse bu am njariñ, danaa leen ko leeral. Nee na sëñ bi dafa jubloon penku, xaw na dis tuuti, diir su gàtt, wëlbati ko waat ne lëg gii dafa ñëwoon ngir di leen fàttali bis ba nga xam ne ci laay dem ci tuburanke. Innama ata luy dhakkira bi yawmal qurbati wa mihaihi bi hadha al yawmi. Dafa ñëw ngir di fàttali bis may dem ci tukki ba, muy bisu tumuranke ba, ak far gi ko sun borom far ci bis bii. Mu ne wa kaana yawmul qurbati saamina xasar safar jay sasin. Bis ba may dem ci exil ba 18 fan la ci weeru safar, doon bisub gaawu. Wa kaana yawmul arnabi yawmul xamis saamina xasar safaru masasin. Mu ne bis bii nga xam ne xew-xew bi ci la amoon muy lëggi, bisub alxamis la, di 18 fan ci weeru safar. Kon gis ngeen day mel ne sëñ bi indi na 18 safar, waaye indi na rabiha safar. Léegi nag ñaar yi nuñ ko mën a déggee, ndax contradiction la, ndax ak wuute la? Loolu nag dafa laaj gëstu bu xóot, ñu gëstu ko ci xaraj ci yawma sabti rabiha safar. Damay wax ne xaraj ci yawma sabti rabiha safar, baatub xaraj boobu fi'lu maadi la. Fi'lu maadi nag mooy le verbe passé, lu weesu. Fi'lu maadi nag dafa bari lu muy wundu. Fi'lu maadi mooy bépp jëf joo xam dafa am ci jëf ju weesu. Waaye fi'lu maadi lii lañ ko gën a xamee, waaye dafa am ay soppi ko ci dugg. Fi'lu maadi léeg-léegi baatub xat dugg ci, muy mu nekk affirmatif. Fi'lu maadi léegi-léegi baatub kaana dugg ci, mu soppi maxnaa bi. Fi'lu maadi léeg-léegi sax muy firi futur, lu ñëwagul. Masalan booy ñaanal nit naan ko raxaakallaa la, yàlla na la yàlla sàmm, loolu lu ñëwagul la. Wala lu mel ne sart dugg ci, in darasta kasiran tanjax, soo jàngee lu bari bu baax da nga réussir. Gis nga foofu baatub darasta la indi, fi'lu maadi la te futur la. Wala léeg-léegi bu ci baatub yëkkoon duggee, akunu xafis duruusi xindama asabul anaami, su ma mokkalee daal samay leçon laay soog a dem nelawi. Gis nga xafis la nga indi, waaye foofu day tegtale futur. Fi'lu maadi sax léeg-léegi mu ñëw di firil continuité, ndeke wa kaana allahu samihan basiran wa kaana allahu xafuran rahiman. Fi'lu maadi léeg-léegi sax mu ñëw di firi lu jege, ndeke sunu borom li mu wax ci alxuraan ne atee amrullahi falaa tastajjiluhu ci suratu Nahl. Ak même amrullahi googu, atee amrullahi mooy ay xaruba amrullahi, mbirum sunu borom jege si na. Gis nga moom mu indi fi'lu maadi bi firi atee, nga xam ne passé la. Ndeke sax bu ñuy liqaam da ngay dégg ñu naan xat xaamati salaatu, xaamati gi fi'lu maadi la, waaye foofu xaamati gi li muy firi mooy julli gi jege si na. Li ma bëgg a wax rek, léeg-léegi dinañ utiliser fi'lu maadi ngir jublu si ne jege na. Waaye am na fi'lu maadi sax bu ñëw di firi bi maanaa araada, maam namm naa nangam. Xoolal suñu borom nee na fa isaa xaraxta al qur'aana fastahis billahi mina seytaani rajim. Gis nga baatub xaraxta la indi, xaraxta fi'lu maadi la. Boo déggul arab, boo ko bëggee firi danaan boo jàngee alxuraan ba noppi na nga muslu ci seytaane. Waaye Sëñ Tuubaa ba mu koy firi dana isa aratta an tatluwal qur'aana. Gis nga fi'lu maadi googu di xaraxta, nekk li muy firi mooy soo bëggee jàng alxuraan na nga muslu ci seytaane. Waaye Wa isaa xumtumu ila salaati. Gis nga fi'lu maadi la indi. Bu ngeen jógee jëm ci julli, xumtumu kii fii di fi'lu maadi loolu lay firi. Bu ngeen jógee jëm ci julli na ngeen raxas seen kanam. Ay isa aratum an taqumu li salaati. Kon sëñ bi bu nee xarajtu yawma sabti rabi'a safar, loolu li ñu koy déggee mooy aradtul xuruja yawma sabti rabi'a safar. Amoon naa intention, amoon naa yéene, amoon naa bëgg-bëgg génn dem ci tukki bi ci ñeenti fan ci safar. Nawal xuruja fi zaalika yawmi walam yakun lahu iznun summa intasara hatta ataahu isni fi yawm isnu fi yawmi sabti saamina asar. Ñeenti fan yi ci la bëggoon a génn, amul ndigal, mu toog ba fukki fan yi ak juróom-ñett mu soog a génn. Kon bu njëkk ba mooy xarajtu yawma sabti rabi'a safar, iraadatu xuruj la, bëgg a génn. Sëñ bi exprimé ko nag ci fi'lu maadi bi nga xam ne léeg-léegi day firi boo bëggee def nangam, nekke fa isaa xaratal qur'aana, nekke wa isaa xumtum ila salaati. Bi ci des nag mooy xuruj gi nga xam ne mooy fi'lu maadi yi nga xam ne dafa am ci lu weesu, sëñ bi di ko nettali. Kon gis nga ñaari dat yooyu amul tanaqut, amul contradiction. Sunu mag ñu baax ñi nag ñoom xamoon nañ loolu. Léegi kon ñëw naa ci xarajtu, baatub xarajtu rek ñëw naa ci. Nañ ñëw ci yawma sabti, bisu gaaw bi sëñ bi wax ne ci laa génn. Gis nga bisu gaaw dafa marqué dunduk Sëñ Tuubaa, dafa ànd ak sax Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na allahumma inni anhaytu tahayyuhi ila ma tuhibbu wa tarda xaqiqatan bika fi yawmi sabti. Yàlla man Sëñ Tuubaa jeexal naa sama waajtaay, sama préparation jeexal naa ko ci dëgg-dëgg jëm ci la nga bëgg ak la nga gërëm. Ban bis laa jeexal loolu? Mu ne fii yawmi sabti, bisu gaawu. Wax naa la sànq ne bisu gaawu ñeenti fan ci safar ci la sëñ bi amoon yéene dem ci géej gi. Wax naa la sànq bisub gaawu fukki fan ak juróom-ñett la sëñ bi dem ci géej gi. Waaye Sëñ Tuubaa bañ ko yóbboo Dakar bisub alxamis, ajjuma la dem ci gaal ga, samedi la gaal ga départ jëm ci géej gi. Sëñ Tuubaa bi muy jógee ci géej gi jëm si ci jéeri ji, mi ngi agsi Ndakaaru bisub gaawu, bisub samedi, juróom benn fan ci baraxlu atum 1320. Lii boo demee ci Irwa Nadim bu Cheikh Mouhamadou Dagana fekk ko fa. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Ndakaaru ba dem Ndar, jaar Louga, ñëw Sanosi, fa la def weeru koor wa. Ba weeru koor wa jeexee, ba Sëñ Tuubaa di jógee Sanosi di jëm si Daaru Salaam, bisub gaaw la ca tàkkusaan. Waaye gaawu bàyyiwul Sëñ Tuubaa de. Sëñ Tuubaa bi muy dem ci deuxième exil bi, bi muy dem Gànnaar, bisub gaaw la, fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmm atum 1321 ak sa sin. Ku dem ci Irwaanu dem fekk ko fa. Bisub gaaw bàyyiwul Sëñ Tuubaa de. Sëñ Tuubaa bi ñu ko yóbboo Ceyeen, résidence surveillée, mu jóge Ceyeen war a ñëwaat Njaaréem, résidence surveillée, bisub gaawu 23 fan ci weeru tamxarit la bàyyi ko Ceyeen jëm si Gànnaar, jëm si Njaaréem ci tamxaritu la sasin 1330 ci gàddaay bi. Waaye sëriñ bi mbooloo mi mujj a dajale waxtaan ak ñoom, jox leen dénkaane, mi ngi ko def ci bisub gaaw, bisub samedi, fukki fan ak juróom benn ci weeru maxaram atum wam sasin 1346. Nga xam ne da ko def gaaw ca takkusaan, dibéer, altine ca yor-yor mu làqu, mu dellu ca boromam. Te loolu gis naa ko ci kataballahu yi, sëñ bi wax ne ki bind araf yi mooy ku dellu ci boromam ginnaaw bi mu jullee yor-yoru altine. Xutba bi ma wax léegi ne sëñ baa ngi ko def ci bisub gaawu ca takkusaan, sëñ Mouhamadou Dagana bind na ko, tuddee ko xutbatu wam sasin. Boo demee ci téere sëriñ Sylla ba moom itam nga xam ne dafa wax ne téere bi li ma ci nettali yëpp maa ngi ko déggee ci làmmiñu Sëñ Tuubaa wala ci bindam, wala ku ma indil mbindum Sëñ Tuubaa ma sotte ko ja. Loolu rek laa ci nettali, moom itam indi na ca xutba boobu. Sëñ Tuubaa li mu mujj dénkaane mooy téye làmmiñ yi, gàttal tànk yi, farlu ci ñaan, farlu ci saraxe ak taxawal julli juróomi. Lii Sëñ Tuubaa nga ko waxoon ci bisub gaawu fukki fan ak juróom benn ci tamxarit. Waaye sax nee na bayant lii yaa rabbi yawma sabti tabyiina muxnin faltu kasir nabi nabti. Suñ borom leeral nga ma leeral goo xam ne dafa doy sëkk kañ mu ne bisub gaaw. Nee na xaaxattuko allahuma yawma sabti min baxdi fawsiya bi xayraat. Yàlla maa ngi wóolante ak yow, maa ngi dëxalante ak yow ginnaaw bi ma làqee bonheur yëpp. Loolu kan la? Mu ne bisub samti, bisub sabti, bisub gaaw. Lahu xitaab yi wa asaltal balwaa yaa rabbi yow ma sabti hinda galwaa. Nee na maa ngi wàqanteeg sama borom, te sun borom jeexal na sama nattu yi ci géej gi. Ñu ne ko loolu kañ la? Mu ne bisub sabti, bisub gaawu ca galwaa.
Katabtu yawma sabti hinda galwa baxda jihaadi wa faraqil balwa. Maa ngi bind man Sëñ Tuubaa bisub gaaw te boobu maa ngi ci ñoñ galwaa, ginnaaw bi ma jeexalee jihaad bi nag taqale ko balaa yi. Loolu mooy fanam yu mujj ci géej gi. Nee na yaskuruhul xalamu yawmu sabti yaa sakuuru fa isan bi xayri nabti. Sama xalima sax day sant suñu borom ci bisub gaaw, cantuk nag ku taxe. Yabamtuhu min bat yawma sabti bi dikri wa sukri li yawma sabti. Nee na jublu naa Yàlla bisub gaaw ci di ko tudd di ko sant ba gaaw ba dellusiwaat. Xoolal sax am na ay xasida sax yu Sëñ Tuubaa tënkee xare fi yawma sabti. Bokk na ci xasida googu xasida gi mu tënkee xuruufa yawma sabti, moo tàmbale ci xurubu ahli badrin al usuda axrajat axzat hidaaya wa nafat xasuudi. Xurubu ahli badrin al usudi axsat hidaaya wa nafat xasuudi. 12 bayit la. Ma ngay wax ci biir naan bismillahi rahmaani rahim ci tarjumaan ja wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallama tasliman wa jaxala xurufa yawma xurufa kulla sahrin wa xurufa yawma sabti saahibatan bima baaxu xanni wastaraahu xanni. Am na geneen gum tënkee bika fii yawmi sabti, ci yow suñ borom ci bisub gaaw. Ci la waxee bay du ci la waxee phrase bi ma waxoon léegi, allahumma inni anhaytu taxayuyi ila ma tuhibbu tarda xaqiqatan bika fii yawmi sabti. Yàlla jeexal naa sama préparation jëm ci li nga bëgg ak li nga gërëm ci dëgg-dëgg ci bisub gaaw. Moo tàmbalee billahi aqbaltu ilayhi habdan lahu wali siral kitaabi abda kitaabuhu al azizu saara wirda liya wali xaada munaaya sarmada. Am na geneen xasida sax bu sëñ bi tënkee nag raabi yama sabti raabi safar, mooy lim tudd ci sa koor xarajtu yama sabti raabi safar. Yama sabti raabi safar sëñ bi tënkee ko ak xasida, moo tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim rabbi taqabal hadihi al abyat allati axastuha min xurufi yawma sabti raabi safar. Suñ borom nanga nangu bay di nga xam ne maa ngi ko jëlee ci araf ci leetaru yawma sabti raabi safar, bisu samedi 4 fan ci safar. Moo tàmbalee ci yallaahu yaa xaadiru yaa muqtadiru yaa man ila sukurihi abtadiru, jeexalee ko ci rafatu tadbiri bi tadbirika lii naawiya sukrin falisrax kalkali. Kon ba ci sax Sëñ Tuubaa gis nga natt bi mi ngi tàmbale ci 18 safar doonoon gaaw, waaye ndeke bi ñu demee ba natt bi jeex sax muy digle màggal gi 18 safar googu keroog bisub gaaw la woon. Danaa ko leeral. Xam nga sëñ bi bisub gaawu 18 ci safar talsasin 1339 la digle màggal gi, keroog bisub gaaw la woon. Sëñ bi nee na ahtaytuhu min jay sasin li talsasin maa sarrahu min qidamin xan asosin. Jox naa suñ borom nag, jox naa yonent bi lu ko bégloo ci ay liggéey, tàmbalee ko ci asas 1301 ñëw nag dëgg-dëgg nag ci jay sasin 1313 ba ci talsasin 1339. Daal di wax ne xaasabtu nafsi xabla talsasin bila baqaa'i shay'in min xisaabi wal balaa. Lii mi ngi ko wax ci xasida ak inna haasa lahu al xaq. Nee na man Sëñ Tuubaa xisaab naa sama bopp ci njëkk talsasin ba isaab yi ba dara lu ma isaabite sama bakkan desu fi, nattu yi mbooleem seen jeex na. Sëñ Abdou Lahad lu mu waxoon dane Sëñ Tuubaa saa yu 18 safar dikkee natt yañ ko doon teg dañ koy ful, bu nekkoon ci barab sax xaw fa am noflaay, 18 safar bu ñëwee dañ koy yóbbuwaat ci beneen barab bu gën a tuburaanke. Nee na mu toog nag ci njaareem benn at di xaar safar, safar dugg si, muy xaar bis bi agsi, di xaar nattu yi. Bis boobu suñ borom ne ko nattu yi jeex na, bis boobu la digle màggal ga. Kon bu nee ahtaytuhu min jay sasin wala bu nee xaasabtu nafsi xabla talsasin bila baqaa'i shay'in min xisaabi wal balaa, wan ne isaab doon isaab bakkanam jeex na, balaa yee jeex na, at mii ci la digle màggal gi. Nee na sax radata lii maa lii daaxa ama jay sasin fii ama talsasin diyaa min masasin. Nee na la ma réeroon ci atum 1313 sun borom tegaat nga ma ko, tegaat nga ko sama loxo ci atum talsasin. Wax na ne sax li talsasin min jay sasin xawaytu fillaahi wa fi rasuli maa nawaytu. Nee na la ma doon wut fa Yàlla daal di ko wut ci jay sasin maa ngi ko amee ci sunu borom ci atum 1339. Moo tax boo demee ci xasida laa yasbiquuna bil xawli wa hum bi amrihi yaxmaluuna, mu ne rumtu sukurallaahi zil jalaali min talsasin bi dikri wal xalaali.
Man Sëñ Tuubaa maa ngi sàkku sant Yàlla, Yàlla mi borom màgg gi. Kon day mel ne turu màggal ñëw na, jëmmi màggal muy sant ñëw na. Ñu ne ko kan? Mu ne min talsasin ci atum 1339. Mel ne dana ko nag nooy sante Yàlla, nooy màggalee? Mu ne bi dikri wal xalaali. Baatub zikri day ñëw di firi alquran, wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi. Waaye baatub alquran day ñëw, baatub zikri day ñëw di firi xam-xam, fasalu ahla zikri. Baatub zikri day ñëw di firi julli, ya ayyuha allazina amanu isa nuudiya li salaati min yawmil jumu'ati fas'aw ila zikrillah wa aqimi salata li zikri. Kon gis nga Sëñ Musaa Ka sax nee na sëñ bi mi ngi digle màggal gi ci atum talsasin. Loolu ku dem ci ay mbindam da nga ko fa fekk. Kon léegi ñëw naa ci xaraccu, ñëw naa ci yow ma sabti, ñëw naa ci rabiha safar, na ñëw ci baat safar tëje ko waxtaan wi. Sëñ bi ñaari safar rek la am ci dundam, ñaari safar, amul ñetteel. Bu njëkk bi moom lay wax ci xaraccu yow ma sabti rabiha safar, mooy safar gi mu génnee. Ñaareel bi, loolu sax Sëñ Tuubaa moom moo koy tuddee boppam safarul xuruji. Ñaareel bi mooy safar bi nga xamee ne natt yu jeex na, fay gi di ñëw, loolu Sëñ Tuubaa moo ko tuddee safarul xaraaji. Te ñaari lu ci ne Sëñ Tuubaa defar na ci ak xasiida. Sëñ Tuubaa nee na safarul xuruj, safar ji ma génnee mooy safaru taxaru bi, safaru tumuranke ga, exil bi, coono yi, balaa yi. Mu ne safarul xaraaj nag mooy safaru sax ga, noflaay ga, boyal ga, fay ga, yool ba, ñu effacé coono yi te dara dootu ñëwaat, saxal noflaay te benn coono dootul ñëwaat. Gis nga safarul xuruj ji Sëñ Tuubaa génnee, Sëñ Tuubaa moo ko tuddee safarul jalili, mooy safar ji nga xam ne sun borom da ko feeñu ci jalaalam, ci màggaayam, di jëflanteeg moom ci jalaalam. Nga xam ne boobu sëñ bi mi nga tudd Abdul Jalil, nekk ci hadratul jalaal, sun borom di jëflanteeg moom ci jalaalam, moo waral nattu yi ak coono yi. Loolu moo tàmbalee safaru jay sasin 1313 ba ci safaru talsasin 1339. Gis nga sax sëñ bi nee na jalaali bi maa lii baana ama jay sasin jalilun kafaañil kayda wa dur wala walama. Gis nga baatub jalaal la indi ak jalil, daal ne mahal jamilu safarul jalili, sun borom mi aji rafet faral na ma safar yi nga xam ne day jëflante man ci jalaalam. Nihma habibi xabasa xalili jasaau maahi safarul jalili fadlu ilahiya xibbil jalil xalaaniyal jalilu. Gis nga baatub jalil la indi xaama jay sin, xalaaniyal jamilu xaama jam si sin. Fekk na booba màggal gi nattu yi jeex na. Gis nga fee jalil la indi, fii jamaal indi. Safar bii sëñ bi génnee nag moo tolloog ayab alquran, allazina qaala lahum naas inna naasa qad jama'u lakum faxsawhum fasaadahum imaanan wa qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Moo tax boo demee ci xasida gi mu tënkee muhiya safarul xuruji, effacé nañ safar ji nga xam ne ci laa génne woon. Ba mu demee bay jeex mu ne yaa amaan alhama wa laqana xibaadaka saalihin hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Safarul xaraaj ji nag suñ borom day jëfanteeg moom ci jamaalam, ci rafetaayam. Moo tax mu ne waaja xañil jamaalu bil jamaali wa bil taaddubi wa bil kamaali. Nga xam ne boobu sëñ bi mi ngi ci xadratul jamaal, doon xabdul jamil, suñ borom di jëfanteeg moom ci butem, ci rafetaayam, ci taaram. Safar yooyu mooy safarul jamaal yi, moo tàmbalee talsasin ba ci bis penc ba. Gis nga safarul xuruj yi moo tolloog fan xalaboo bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattabaxu ridwaanallahi wallahu sul fadlil azim. Moo tax ba mu demee ba defar xasida taaba safarul xaraaj yi, mu dem ba ca mujj ga mu ne nihmal xaa'ilu lam yamsashum su'un wattabaxu ridwaanallah wallahu sul fadlil azim. Kon sëñ bi nee na safarul jamili maha safarul jalil. Sëñ bi am na safar joo xam ne suñ borom day jëflante moom ci jamaalam, waaye am na safar joo xam ne nii suñ borom day jëflante moom ci jalaalam, mooy safarul jamili maha safarul jamili. Am na ñaari xasida yu sëñ bi tënkee muhiya safarul xuruj, waaye am na ñaari xasida yu sëñ bi tënkee taaba safarul xaraaj. Dafa mel ne gàttaay waxtu bi moo tax lañ bëggoon waxtaan ñëwuñu ci xas bu na, ñëwuñu ci jay sasin, ñëwuñu ci Mbàkke Baari, ñëwuñu ci Jeewal liñ ci bëggoon wax yépp. Léegi nag fa ñuy jeexale rek xanaa mooy wane ne Sëñ Tuubaa ci biir géej gi dafa defar xasiida gu yéeme, ay xasiida sax yu yéeme, te lépp nee na maa ngi ko defaree ci secret qul huwallahu ahad. Xasiida yëpp nag maa ngi ko jëmale ci tawhiid, te mooy liñ si tëja sintu bi sirri qul huwallahu ahad xasaida tawhiidi xinda man jihaad lillahi qad awsaltu xindal musbidi tawhidahu al muxsi man lam yaxbuda wasaltu tawhiidi ladal buxuuri li muusilin lii sadaqaatul xuuri. Nga xam ne sëñ bi defar na ci biir géej gi Ay xasaayid yoo xam ni wéetal Yàlla rek moo ko tax a ñëw, moo ko tax a jóg. Loolu nag dañ koy fàtte, dañuy waxtaane màggal gi ba mu jeex ca xasiiday tawhiid yi Sëñ Tuubaa defar ci géej gi waxuñu ko, te liggéey bi ëpp solo la bi mu doon def ci géej gi. Tawhiid boobu Sëñ Tuubaa defar ci biir géej gi nag ñetti xaaj la. Am na lu ñuy wooyee xaqiiqatu tawhiid, dëgg dëgg tawhiid. Am na lu ñuy wooyee afdalu tawhiid, tawhiid ji gën a nga gën. Am na lu ñuy wooyee nag arfaxu tawhiid, tawhiid ba gën a élevé, ba gën a yëkkati ko. Lii nag du samay wax, Sëñ Tuubaa ko wax. Nee na lillaahi xuttu xablu hindal musrikiina xaqiiqata tawhiidi fii saa sakin. Woban naa jox Yàlla ci njëkk. Ñu ne ko fan? Mu ne ba may nekk ci bokkaale lan laa womat jox Yàlla? Mu ne xaqiiqatu tawhiid, dëgg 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 lii na seeti dija fii nekk ko fa xàgg, te mooy xaqiiqatu tawhiid, tawhiid mboolem gaa yu baax yi moom nga yore. Moo tax mu ne ilayhi xat awsaltu tawxiida jamiha xibaadahu alqurri wa innahu samih. Lillahi xat wajaxtu tawxiida rusuli alayhim aska salaamay man yox jule. Tawxiid mboolem gaa yu baax yi, mboolem yonent yi mooy xaqiiqatu tawxiid. Foofa ne ku fa àgg nag suñu borom dafa am lu lay fayee. Moo tax mu ne jasaau xidmati bi tawxiidi saaxali xayri kulli si joxoot. Tawxiid boobu mu yoroon moo tax ñi ko doon diigal ak tubaab bi amuñu accès ci moom. Tursi xanil israaki wal fasaadi tawxiid rabbil xaadiril xasoodi. Loolu mooy secret bi Sëñ Tuubaa wax ne na fayta xani nasaara yaa ahad fan hadamu bi xul huwa allahu ahad. Yow suñu borom dàqal nga ma nasaraan yi, ma dàqaleen gañe leen ci secret qul huwa allahu ahad. Ufin li xawmin salasullah ahad xaataltuhum bi qul huwa allahu ahad. Ñu ñëw ci arfahu tawhid. Loolu mooy abkaar tawhid, tawhid yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko fent, mooy yi may wax naan ilayhi xuttu arfaha tawhidi xinda sawi taslihi wal juhudi sintu lahu abkaara tawhidi nafat li xayri hida wa kulliya saxaat. Mooy abkaar tawhid yooyu nga xam ne Sëñ Tuubaa moo koy fent, nga xam ne teewlu Yàlla gi ak màggal gi ak fuglu Yàlla gi ak jàkkaarloog suñu borom day jur ci moom xaal, xaal boobu jur ci moom bànneex. Moo tax mu indi nag abkaar tawhid, ay tawhid yoo xam ne moo ko fent, kenn fekku fa. Foofa nag ku fa agsi nag suñu borom lam lay fay mooy ah saytani nafa bi xayri durin kuliyati jaxal ta xayri biri, jox nga ma njariñ lu ànd ak lor, sama lépp def nga ko muy lu baax. Ñu ñëw ci nag ci afdal tawhid nag. Foofa nag ku fa àgg nag, ku fa àgg da ngay nekk alhabdul faqir wal habdul xani, ay alfaqiru ila rabbihi alxaniyu bihi xanil xalaayiqi. Da ngay aajo wa Yàlla doy la alif mi ndefi. Moo tax mu ne xanitu billahi xanil xalaayiqi wali kaana wa kaana li bilantixan bi laaqi bi laayiqi. Jaam bi nag su agsi foofu nag day nekk abdan alama, jaam bu ñëpp xam, sun borom di bégal ci moom wala wi ak borom xam-xam yi. Moo tax mu ne basar rabbil awliya wal ulama ala amilina biya abdan alama. Jaam bi ba agsi ci afdal tawhid sun borom da koy jox ak jiitu. Maddaliyel badiihu maa lam yusbaxi li misbihi wa xaali li xabdi asbaxi. Sun borom mi aji fent jox na ma loo xam ni kenn musu koo gis, musu koo jox kenn. Ne ma yow sama jaam bi, ma ne ko ah, mënuma doxal ci kanam jiitu. Kon sëñ bi ci géej gi jox na sun borom xaqiqatu tawhid yi, jox sun borom afdala tawhid yi, jox sun borom arfaxa tawhid yi. Loolu nag mooy naan, moo tax mu naan sintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaida tawhid yi xinda man jaxaat. Te dañuy waxtaan ci yoonu géej gi bu àggal tey fàtte asba bi. Kon mbokk yi, dafa mel ne li ñu waajaloon ci waxtaan wi jeexul, waaye dafa mel ne li ñu mayoon ci waxtu moo jeex. Kon nag ñu ngi yemale fii kàddu gi, di leen jox ndaje jotaay bi di ñëw, ñu ànd ak yéen seen télévision Jazaa'u Shakuur Al Xatuuf. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.